Xadis bi yonent bi waxoon, dama ko gis bërki démb ci muxtaarul xadis. Boo demee ci muxtaarul xadis da nga ko fa fekk. Ma ni xadis bii de, wax dëgg Yàlla, bu doon luñ mën a supprimer, mën nañ koo supprimer, xam ne gaa yi déggatuñ ko. Te mooy iza ra'aw man tardawna anhum diinahu wa xuluqahu. Wax bi yonent bi waxoon ni yéen jigéen ñi, kii seen jëkkër mooy boroom jikko ak ki am diine. Ma ni jigéen ñi dañoo xoolati ay jikko ak ay diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ma lay wax mi ngi ci muxtaarul ahadis. Yonent bi nee na yéen jigéen ñi, yéen lay waxal, seen jëkkër bi gën ci yéen mooy boroom jikko ak ku am diine, ku jikkoom rafet. Su ngeen nawee jikkoom rek mu am diine, dugg leen. Li ci des bàyyi leen ko sama loxo. Yàlla nee na su jigéen gisee boroom jikko na volontaire dem sëy, li ci des mu bàyyi ko ci sama loxo. Mais jigéen ñi léegi aaya boobu dañ ko supprimer. Sa yaay mooy njëkk a taxaw nekk nitu intérêt, boo amul xaalis doo dugg. Ñaata jigéen a fi nekk bu seen doom yu góor yi bëggee yóbbu seen jabar yi Europe, sa yaay opposé. Kii boo ko yóbboo ku may toggal, kii rek laa am. Nga nekk bitim réew di liggéey, sa yaay bëggul nga yóbbu sa jabar. Te moom bu amee doomam bu jigéen muy sëy, buñ ko bëggee yóbbu mu d'accord pour mu dem. Xamoo ni jigéen ji sëy te liy xew ci néegu sëyam yépp yaayam da koy fanaanoo, sëyam bis bu ne ci risque la nekk. Mënoo di sëy ci kër te sa problème yépp sa yaay balaa tëdd fanaanoo ko, sa sëy ci risque la nekk. Jigéen juy sëy ci biir kër dafay gas pax, lu ko fa dal ci lu metti mu suul ko bu ko kenn xam. Mais sëy sagalante la. Waaw, léegi Sénégal bu fekkee ki war a wax ci yow lu baax mooy wëlbatiku di la yàq, fan la àddina bi jëm? Yaay ju toog ñu laaj ko ci doomam muy yàq doomam, baay bu toog ñu tudd doomam muy yàq doomam ci garam place, ñépp toog nga ni sama doom ji baaxul, sama doom ji nangam ak nangam. Yaay ju toog ñu tudd sa doom, sagaloo ko. Am na ñoo xam ne yii xew ci seen biir kër na leen concerné yéen ñi dëkk kër gi, mais ku ci bokkul bu leen laajee tourné leen page bi te sagal ko. Mais loolu mooy jullit. Man di nga ma laaj ci télévision Futurs Médias ma génn di wax lu ñaaw, duma la ko wax ilaa yawmi diin parce que fi laa bokk. Mais loolu mooy jullit, nit day sagal fam bokk. Mais boo gisee Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala al kuffar, mais bu dajeeg jullit ñi ruhamaa baynahum. Nit da ngay am ñaari version, da ngay am ñaari kanam.